Ma ni lii mooy seen Waaw. Waaw. Te képp koo xam ne ci Maam Thierno la bokk, ci sët yi.
Mu ne képp koo xam ne ci Maam Thierno nga bokk te bokk ci sët yi.
Ngeen ànd def benn takk nii.
Mu ne ngeen ànd def benn takk nii.
Xam naa liggéeyoon na ko sax.
Nee na xam na ne liggéey Maam Thierno Birahim liggéeyoon na ko sax.
Waaye nag da ngeen ci gis leneen loo xam ne li da ngeen xam ne li njëriñ li nii ngeen def moo leen ko may.
Mu ne waaye xam na ne liggéeyoon na ko sax, waaye danañ gis leneen njariñ loo xam ne ci biir danañ xam ne takkatoo gi ñu def moo nu ko may.
Waaw, ndax moom kenn ku ci ne ci ñoom.
Ndax kenn ku ne, kenn ku ci nekk ci ñun.
Xam na maamam Thierno ni mu defante, ni mu def Sëñ Tuuba.
Kenn ku ci nekk ci ñun xam na sunu maam Thierno ni mu def, ni mu defoon ak ni mu nekk woon Serigne Touba.
Nga xam ne ab yaafus du ko def.
Mu xam ne ni mu nekk woon Serigne Touba ab yaafus du ko def.
Te la muy metti metti.
Te la muy metti metti.
Ay sëtam rek a taxoon mu gën mu di ko daj.
La muy metti metti ay sëtam rek ñoo taxoon mu di ko daj.
Kon nag loolee.
Kon nag loolee.
Gannaaw Yàlla def na mu am ko.
Yàlla def na mu am ko.
Lii rek moo ci rafet.
Nee na lii rek moo ci rafet.
Waaw, ak bokk itam lii rek moo koy mën doxal.
Mu ne ak mbokkit lii rek moo koy mën a doxal.
Waaye du ngeen bokk bokk.
Waaye lu nu bokk bokk.
Te du ngeen gisante.
Te du nu gisante.
Du ngeen xam le nekk ci kee.
Duñ xam lu nekk ci sunu
Du ngeen xam le nekk ci kii.
Duñ xam lu nekk ci kii.
Daanaka nag googa bokk du am solo.
Mu ne daanaka googu bokk it du am solo.
Waaye fi mu ne bu ngeen defee nii.
Waaye fi mu ne bi nu defee nii.
Daañu xam ni.
Dana nu xam ne.
Kenn du leen yab.
Kenn du nu yab.
Déedéet, ci àdduna.
Te kenn du nu yab ci àdduna.
Waaw, kon nag nañ ci góorgóorlu rek.
Mu ne kon nag nañ ci góorgóorlu bu baax.
Waaw, te may it sant naa leen.
Sëriñ bi nee na moom it sant nañu cantuk boppam.
Waaw, ndax lii ngeen def man ngeen ko defal.
Ndax lii ñu def nee na moom lañ ko defal.
Waaw, man sama bopp man lañ ko dara jaale.
Moom nee na moom ci boppam moom ngeen ko dara jaale.
Kon nag loolu sant naa leen ci bu baax.
Kon loolu nee na mi ngi ci dolli sant leen ci bu baax a baax.
Gërëm leen ci bu baax itam.
Gërëm leen ci bu baax a baax.
Ndax kenn ku ne boo sañoon.
Ndax kenn ku ci nekk boo sañoon.
Sa njaboot.
Sa njaboot.
Benn bopp la ñuy def.
Benn bopp la ñuy doon.
Ndax Yàlla leen ko boole.
Ndax Yàllaa leen ko boole.
Te mënuñoo tàggoo.
Te mënuñoo tàggoo.
Te leen Sëriñ Tuubaa defal it.
Te li nu Sëriñ Tuubaa defar it.
Mënu leen koo séddoo.
Mënuñu koo séddoo.
Lii tax ngeen jot ci nag.
Li tax ñu jot ci nag.
Lii tax ngeen jot ci.
Lii tax ñu jot ci, waaw.
Moo di nii ngeen def.
Mooy di nii ñu def.
Bu ngeen ko defee rek.
Bu nu ko defee nag.
Maam Cerno taxaw fi seen gannaaw.
Maam Cerno taxaw ci sunu ginnaaw.
Te da ngeen bëgg lépp da ngeen ko am.
Te li nu bëgg lépp danañ ko am.
Ndax liggéey na ko.
Ndax liggéey na ko ba mu àgg.
Kon nag nii daal moom tubaarkàlla rek.
Nee na daal nii daal tubaar fa kàlla sedd na xolam lool.
Bu baax a baax.
Nee na bu baax a baax a baax.
Waaw. Noo ngi ñaan Yàlla def leen ay mag.
Nee na mi ngi ñaan Yàlla def ñu ay mag.
Ndax lii mooy dalal sunum xel.
Nee na lii nag mooy dalal seenum xel ñoom.
Ndax dañ xam ne ëllëg.
Ndax dana xam ne ëllëg.
Fii moom dara du fi yàqu.
Dana xam ne fii nag ëllëg dara du fi yàqu.
Du fi yàqu. Waaw. Kon nag loolu mooy jom.
Kon nag loolu mooy jom.
Waaw. Ndax Sëñ Abdou Lahad ba mu njëkkee tukki.
Nee na Sëñ Abdou Lahad ba mu njëkkee tukki.
Daa dikk fii ci Daaru.
Daa ñëw fii ci Daaru.
Ci néegub boobu ñuy def daara ji.
Néeg bii ñu def daara ji.
Sëñ bi téye ko fi ñetti fan.
Sëñ bi téye ko fi ñetti fan.
Mu ne ko dama bëggoon dem ci réew mi.
Mu ne dafa bëggoon a dem ci réew mi.
Seeti daal doxantu.
Doxantu daal seeti réew mi.
Waaw, sëñ bi téye ko fi ñetti fan.
Sëñ bi téye ko fi ñetti fan.
Soog koo yeewi.
Soog koo yeewi.
Ñaanal ko.
Ñaanal ko.
Ni ko li ma lay digal di Abdu.
Mu ne ko li ma lay digal de Abdu.
Mooy jom.
Mooy jom.
Fa la yem képp.
Fa la yem képp.
Waaw. Waaw. Dolliwul ca dara.
Nee na dolliwu ca dara.
Ci defal néeg, bul def néeg, yooyu yëpp waxu ko.
Nee na defal nii ak jaaral fii ak bul def fii ak yooyu yëpp wax ko.
Daf ko ni Na nga am jom rek.
na nga am jom. Na nga am jom.
Waaw. Joxu ko dara.
Te joxu ko dara.
Ni ko nag may nañ la ndigal kon nga dem ci biir réew mi doxantu si.
Mu ne ko may nañ la ndigal nga dem ci biir réew mi doxantu.
Waaw.
Kon nag loolu suñ dundub tey.
Waaw, tubaarkàlla.
Jërëjëf.
Yàlla na Yàlla guddal seeni fan.
Mu ne yàlla na Yàlla guddal suñuy fan.
Te barab bi.
Te barab bi.
Nii mu mel.
Nii mu mel.
Mu jëm kanam rek.
Mu jëm kanam rek.
Nan fi, nan tëggu ci gannaawam.
Mu ne nanu tënku ci ginnaawam.
Te nangoo liggéey rek.
Te nangoo liggéey rek.
Nangoo jaamu Yàlla.
Nangoo jaamu Yàlla rek.
Buñ ko defee de.
Nee na buñ ko defee rek.
Lépp nuy fekk fii.
Lépp ñuy fekk ci.
Waaw. Te kenn du leen yabit.
Te kenn du la yabit.
Waaw.
Yow it Yàlla yàggal la fi te wéral.
Amiin, amiin, tubaarkàlla.
Yàgg njaboot gi yëpp.
Tubaarkàlla.
Sëriñ Modou mii moom Sëriñ Bassirou Anta Niang.
Waaw.
Li mbooloo mi bëggoon a jottali rek. Ci kàddu gi sàkku ñaan ak yooyu yëpp moom lañ waxoon mu tënk.
Waaw.
Sëriñ bi, mbooloo mi nee na ñu ngi bu baax a baax. Di la siyaare ci bis bu mag bu tedd bii nga xam ne ñu ngi bëgg a jublu si. Ñi lay siyaare si nag tey mooy sa njaboot. Sa njaboot nag mooy sëti borom Daaru Muxti, ni nga ko waxee léegi. Am mbégte mu rëy moo tax ñu ñëw siyaare si la, ndax xam sab taxawaay ci yoonu lislaam ak yoonu murit, rawatina nag Daaru Muxti gi nga xam ne yaa ko yilif. Loolu moo waral ñu ñëw sa kanam tey, fas yéene nekk benn say. Ñi ñëw nag mën nañoo xam ne ab lim rek la ci ñi nga xam ne yéene woon nañoo ñëw. Xëy na màggal gi moo leen jàpp, ñun ñu ñëw wuutu leen, wuutu ci ñeneen ñi. Waaye ñi ñëw it yéene ñooñu rek lañ yor, ñi ñëwut yéene yi ñi ñëw rek lañ yor. Ñi kon daal nee na ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di sàkk ci yow daal nee na nga ñaanal leen bu baax ba ànd gii nga xam ne moom nga wax léegi nii, ànd googu nee na gën a sax. Ndax xam na ne ànd gi rek mooy li nga xam ne mooy li neex Yàlla, mooy li neex Yonent bi, mooy li neex Cheikh Ibra Faty, mooy li neex yow mii nga xam ne yaa jiite njaboot gi. Kon daal ànd googu daal bëgg nañ mbooloo mi nee na sëti borom daaru yi bëgg nañ ko leen ci ñaanal bu baax a baax, ñu gën a ànd nekk benn, fas yéene liggéeyal borom Daaru Muxti, fas yéene jaar ci ndigal yi nga xam ne yow mi nga xam ne yaa fi nekkal borom daaru, loolu ngay digle waxtu wu ne, muy jaamu Yàlla ak liggéey ak jaar ci yoonu siraatul mustaqim ak jom ji nga wax. Nee na daal ñu ngi lay siyaare bu baax, di la ñaanal, di am mbégte bu baax a baax ci lii nga xam ne moom lañ def nag. Loolu daal moom mbooloo mi neen daal kàddu yi xam naa ne du gudd, waaye daal li am solo daal mooy ñaanal nu ban fas yéene nekk benn daal. Loolu daal mooy li nga xam ne moom lañ bëgg. Nee na xam naa li ci des Sëñ Abdou Khoudous Lo moom danañu ko mottalil, jottali ñu ko, moo ñu wax ci kii bi. Jërëjëf Mbacke, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ bi, mbooloo mi ñu teew ci sa kanam tey, ñi ngi lay siyaare, nun ñëpp noo ngi lay siyaare, te di la xamal ne li nu tax a teew fii mooy Booy lim njabootu borom daaru rek nu nekk ca biir. Loolu rek la ñuy sàkku, ndax xam na ne dara amul njariñ lu dul loolu. Ndax kooku jëmm la joo xam ne ku ne xam na ne Sëñ Tuubaa doyloo woon na ko noo xam ne mën nañu wax ne doyloo wuñu woon kenn. Sëñ Tuubaa doyloo munta weesu. Cerno mooy sama cër ci miraas mi, maay cërub Cerno ci miraas mi, loolu doyloo mënu koo weesu. Kooku nag képp koo xam ne nee nañ la ci ak njabootam nga bokk, loolee war ngaa sant Yàlla. Moo tax nuy sàkku ci yow fas yéene topp ci sa gannaaw ba booy lim njabootu borom daaru rek foo gees rek gis nu. Tey nag yaakaar naa jotaay bii ñu baree baree bari teew nañ ci ñi nga xam ne ñooy njabootu borom Daarul Muxti. Bari it ñoo xam ne am nañ yéene teew ci, xëy na yitte yi jàpp leen te ngànt moom ku ne xam na ne moom ku ko am rek boo war na julli sax day mel ni dalay far wàcc, ndax ngànt moom ngànt la. Waaye nag li nga wax léegi ci ak bennoo tax na ñi fi teew far nañ teewaaleel ñi teewut, ndax liñ fas yéene ba tax nu daja daje bi mooy lu àdduna yàgg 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 kenn ci nun ku ne fu mu teew fu ne mu mel ne ñëpp teew nañ fa. Kenn ci nun ku ne it defe naa lu ab déggam naqari naqari ak lum tëlee tëlee dégg ay wax, dana dégg li wax ju gàtt ji nga wax ne borom daaru dénkoon na ko kilifa ne ko nanga am jom rek. Waaw, te loolu boo ko amee rek da ngay daal di mën a doon ab ambassadeur bu borom Daaru Muxti. Dama jël ci biir réew mi waaye bitim réew ak fem fu ne rek mën nga faa doon ambassadeur am. Nu fas yéene nag doon rek ni nga ko waxee léegi rek, doon wenn say, ndax ku ne xam na ne genn mat damm ko yomb na lool, waaye aw say moom damm ko yombut. Ba tax na am na kilifa gu mag goo xam ne dénkoon na njabootam ne leen na ngeen fexe ba doon rek aw say, ndax aw say moom damm ko yombut. Bennoo googu moom lañ fas yéene def, fas yéene topp ci sa ginnaaw, te xam nañ ne yow ñi nga xam ne ñoo la fi jiitu woon tooge woon jotaayu borom Daarul Muxti, na nga toppe woon ci ñoom ba gisatoo leen toog jotaayam nii, ñépp xam nañ ne toppin wu rafet nga toppoon ci ñoom. Kon njaboot gi buñ toppee ci yow toppin wu rafet, day mel ni dañ lay fay rek la nga lebaloon ñooña. Te mës na ma toogee fekke benn jotaay boo xam ne Sëriñ Saaliwu Mbakke moo ko woote woon ci kër Sëriñ Tuubaa gi, wax fa wax ju gàtt a gàtt te am solo. La mu wax mooy bañ ba mbooloo mi dajee dana leen: yéen ñi kenn ci yéen ku ne ci loxob baayam mbaa loxob maamam la Sëriñ Tuubaa tegoon yoon wi. Man nag doyewuma leen dara lu dul dama sawar rek di waxtaan ak yéen, moo tax bu ma sañoon duma leen gëj a gis, ndax man yéen laa bokkoo, yéen it laa bëgg di diisool. Ma bëggoon nag dëkk bii di Touba ñu wormaal ko ak bépp dëkk boo xam ne Sëñ Touba joxewoon ndigal ci ñu sanc ko. Daan ne leen te am nay jamono ca kër Baay Seex Anta ay gone ne ci ab néeg, seen kàddoo xawoon a kawe, waaye lañ doon wax ayut. Ba leen sëñ bi rombee dana leen: afa xasibtumu annama xalaqnaakum abasan wa annakum ilaynaa laa turja'uuna. Te ñooña de lañ doon wax ayut, seen kàddoo kawe rek. Kon képp ku kàddoom kawe te la muy wax aay, kooka mat naa femm. Te gis naa ne dëkk bii bu fi aw xew mosaa am, xasida Yàlla koy yëgal. Léegi nag bu fi aw xew amee, am tëgg lañ ko soppi, misik yi lañ ko def, def ca yeneen ak yeneen yoo xam ne yooyu bokkut ak bëgguk Sëñ Tuubaa. Mu bëgg ñu fexe ba taxaw ci li Sëñ Tuubaa bëgg. Loolee mu waxoon, yow ca loola nga nekk guddi, ca loola nga nekk bëccëg. Nu bëgg nag suñ mbooloo mii fas la yéene jàppale ca loola guddi ak bëccëg. Lépp loo xam ne mooy sa yitte nu taxaw ca, ndax xam na ne buñ taxawee ci sa yitte rek noo ngi ci ndigalul borom daaru, noo ngi ci yittey borom Daaru Muxti. Loolu nag nu ñaanal nu am ci ndam, nag nu ñaanal Yàlla defal nu ci lu kawe suñ njort, na nga nu ñaanal nu bokk ci ña nga xam ne borom daaru da leen di puukareewoo fële. Loolu Yàlla nag nu ko ñaanal, te xam nañ ne soo ko ñaanee Yàlla dana ko def. Loolu bokkut ci li ñuy nattable, bokkut ci li ñuy nattable.
Kon nag sant nañ Yàlla bu baax ci jotaay bii ñu toog fi sa kanam, di ñaan Yàlla yàgg koo toog sa kanam, nga yàgg noo digal nu yàgg a def lépp loo xam ne it suñ ko defoon nga tere nu ko, nga bañ nu caa séen ba dinu ko tere. Loolu Yàlla nañu ci Yàlla dimbali. Kon nag ñëpp noo ngi nii toog, wax dëgg Yàlla sëñ Cheikh Say sax yónnee na fi ñëpp, moom daal sëti borom daaru yëpp rek, ku ci amul ngànt rek mi ngi toog ci sa kanam tey. Kon.
Ma ne borom daaru moo di rek la bëggoon de, ndax daaru maanaam day ba nga xamante ni bi jóge na fa, dafa sëñ bi jox ko ndigalal mu dikki fii. Dafa wax ni fii man nanu fee nekk, waaye barab bi sëñ Tuubaa ne da ngay diggam ak Mbàkke du muy niru lu sori dëpp, da ngay dem ba àgg foo xam ne fii, da ngay dem ba àgg foo xam ne fii du too fi xaj. Waaw, li tax ma bëgg àll nag, dama bari amul njaboot, sama gannaaw dafa yaa, te bëgguma kenn ku ma yab, bëgguma saa samp bant ñu ne ko sempi sa baay moomu ko mbaa sa maam moomu ko. Looloo tax ma bëgg àll te duma ci doyal mukk. Waaye loole di nga agsi na, agsi na, te loolu lépp yéen la ko liggéeyal, yéen a ko moom. Waaw, gox boo ci aw rek am na fa loo xam ne de ak njabootam duñ ci tumuraanke ci dara, te luñ bëgg dana leen fa fekk. Waaw, kon mooy loolu yi nga wax rek. Waaw, waaw. Sañsam yu bari yi yëpp dara waralu ko lu dul bëgg ak njabootam yaatu te nangoo liggéey, nangoo jaamu Yàlla rek. Loolu dong la.
Waaw. Alhamdulilah.